Sama Paate, sama Paate, ay, sama Paate, oh, ci lingaari baay daam war naa ni nii daal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu mbooloo mi, di ci jiital sang bu tedd bi di sëñ Modou Kara Sylla. Ma jaaraat ci baat yi ma fi jiitu rek di ko ñaanal ku fi teew ci baas bi rek, ñaanal ne ci kàllaamam sëñ Modou Kara Sylla, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla nañ ko yàgg liggéeyal ci barke sëñ Touba, ci barke borom diwaan. Dafa am témoignage bu ma bëgg a def tuuti ci jëmm ju tedd ji ak waajuram. Dafa am fu ma jaar ak ñoom, ñu xam ne am nañ ku baax, ku gore, ku xam nit, ku bëgg nit, ku bëgg tamit ngóor, ku bëgg tamit liggéeyal Serigne Touba, te mu ngi ci yoon woowu, te tamit ci yoon woowu la ñu teg. Ñu war a xam nag naka lañ koy liggéeyal, ndax nit kat mën nañ koo yéene, waaye nag luñ la yéene yéene tamit yow am na wàll woo xam ne yow yaa ko war a doxal sa bopp. Jëmm ji bi ma nekkee tout tànk, waajuram di sëñ Cheikh Sylla diwaan dafa am lu ma ñaanaloon, la ma ñaanaloon dama ko gis, ndax damay jàng wante rek sama waajur wu góor, dinaa tënk rek mu bañ a gudd lool. Ñu fekk ko Daaru Marnaan Touba ci néegu ñax ba jamono yooyu, mu ñaanal ma ne sama waajur kii lan, sama waajur ne ko maam Thierno dama ko dugal école, mu ne ma lan nga bëgg a doon, ma ne ko maître, mu ne sama waajur lan mooy maître, mu ne ko maître mooy jàngalekat. Mu daal teg loxoom ndeyjooram sama bopp ne ma di nga doon jàngalekat, waaye boo ko doonee nag bul wàcc yoon wi de, bul sàggane yoon wi. Yàlla sedd na may jàng di dem ba ma amee sama defem dem Kaolack, def concours douane, de concours armée de l'air. Ñu waroon jël cinq, benn pilote, ñaari mécanicien de bord, ñaari mécanicien de garage, ma bokk ci. Mais bi ñu waree dem France le ma tawat dew ma. Yàlla dogal ba amee sama bac dem université, ma def concours école normale supérieure. Ma bi may génn maa nekkoon major, ñu affecté ma lycée Blaise Diagne. Ba ni may waxee nii tey lycée Blaise Diagne depuis 1987 ba léegi maa ngi. Yàlla dimbali ma ba concours yu bëri, administration pénitentiaire, douane, préposé wala agent technicien yëpp presque division examen concours min nañ ma ko bu baax a baax depuis 96 ba léegi. Ba am na benn kii boo xam ne lettre de reconnaissance bu ñu ma délivré. Ma gàttal tuuti rek pour xamal ne jëmm ji nañ ko fonk, nañ ko liggéeyal, ndax liggéeyal ko mooy liggéeyal Serigne Touba rek, ndax mooy suñu jëwriñ ci yoonu Serigne Touba yi. Jëmm ju baax ngi ni, jëmm ju gore. Damaa jóge Dakar ñëw fii seetsi ko, mu ne ma maam Thierno yow da ngaa yéex a ñëw, lan la, xanaa oto sa oto dafa kii wala? Ma ne ko man de sëñ bi amaguma oto. Mu ne ma xanaa amoo permis? Ma ne ko déedéet. Mu ne utal permis, bu wutee permis am oto. Yàlla Serigne Touba seede na ma dem ainsi auto école ñëw jël permis bi jox ko, mu ñaanal ma ci. Daanaka defuma lu mat 4 weer, Yàlla baaxee ma oto. Loolu yëpp dama leen bëgg a wax ne yéenam ci taalibeem, kum am yéene ci moom, wallaahi lu mu bëgg dana ko am ci Yàlla seede na ko. Nañ góorgóor nag bu baax. Commission bi nga xam ne nag ci laa bokk, dama bëgg mu dox, ndax kat sëriñ bi am na ay wóllëre fu nekk yu baax macha allah, ñoo xam ne tamit ils sont bien placés. Waaye nag organisation bi am na ku ko wax léegi sëñ Bolle, dafa xaw a des nag ci ñun taalibe yi, ndax ñun dañuy jàpp ne rek war màggalu daaru war nañ def dara, màggalu diwaan nangam nangam, waaye nag war nañ organiser ba nga xam ne dañuy am ay grand chantier, lu ñu bëgg a def rek ñu mën koo def ci duñ ci xaar ay nattu daayira wala yu demee noonu. Foofu laa bëgg a wax. Commission projet boobu nag man maa ngi ci biir, incha allah dinaa am na xalaat yu ma am, dinaa ko bokk ak ñooñu, naa ci waxtaan ak sëriñ bi bu soobee Yàlla ak yonent bi, ñu jotale ko ci fédération bi, ñu doxal ko nag di liggéey nag liggéey boo xam ne dañuy dox doxin boo xam ne doxinu mbooloo la. Ndax mbooloo kat bu ñu bëggee lu ñu songu daan ko, dañuy am ay mébét yoo xam ne seet yan yoon la ñu war a mën a jaar ba mébét yooyu ñu mën caa yegg. Mais bu dee dañuy toog rek de façon spontanée, lii am na rek nañu natt sàngam wala daayira sàngam na indi làngam ñu def ko, danañ régler problème mu ay yéeg yi, waaye dana am yu bëri duñ ko war a mën def. Te nag kii am na lu ñu ko war a liggéey lu bëree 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 bëri, te man dama jàpp ne ba léegi dañuy daagu mais doxaguñu, ndax mbooloo mi ci boppam daal dafa tasaaroo ci sama gis-gis. Ndax am na ñu bëri léeg-léeg dañuy tase nii rek ci màggalu diwaan bi, waaye daanaka dootuñu gisante waat. Te waroon nañ nag Dakar ñi fa nekk di ñi nga xam ne jàng nañ, am na ay ingénieur, am na ay professeur, am na ay colonel, parce que man am na benn colonel boo xam ne colonel la te ku ko bëgg la nag, koo xam ne ku am yéene la tamit. Kon ñun war nañ seet ci fànn boobu, ñu seet naka la ñuy booloo dajaloo ak ñi ne bitim réew, wax dëgg Yàlla ñu def loo xam ne lii danañ mën a liggéeyal sëriñ bi bu baax. Damay bañ mu gudd rek, ñi fi mbooloo bi maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, ñu dollee ñaanal sang bu tedd bii rek, yàlla na Yàlla guddal fan wéral cëram.
Sang bi yàlla na nga fi yàgg te wér.
Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni lii daal.